Li may woowee traitement inhumain et dégradant moom moo fa am, maanaam ni nga xam ne noonu la doomu Sénégal ak yeneen nationalité yi nekk foofu ca Rebeuss, seen nekkin du nekkin boo xam ne war naa nekk nekkinu nit. Pour man sax warul nekk nekkinu bàyyi ma ba muy nekk nekkinu nit. Ndaxte xam nga, damay faral di fàttali ne am na benn kilifa ci nguur gi bu demoon Rebeuss. Bi mu fa demee xool, li mu wax mooy: sama ginaar yi fi ñu nekk moo gën fii ñi nga xam ne ñoo nekk ay détenus, maanaam fi ñu leen dugal. Sama xar li muy lekk moo gën lekk bi nga xam ne moom laa fi fekk. Pour man baat boobu rek tënk na li nga xam ne moom mooy nekkinu en fait waa Rebeuss. Sama teewaay Rebeuss, lenn rek moo si amoon solo, lenn rek laa si jàpp, mooy noot bu ñuy noot askanu Sénégal, naka lay feeñee ci biir Rebeuss. Te li ma gis Rebeuss, gis naa fa nooteel, fekk naa fa nooteel. Man mënuma fàttaliku li nga xam ne moom lañ ma def, wala lépp li ma wax ci liñ ma def du pour man moo tax ma wax ko. Damay xalaat ñeneen ñi nga xam ne xëy na kenn xamu leen ni man. Donc bu fekkee man mën nañ ma def par exemple taatu neen, kon lan la ñu war a mun def ñeneen ñi nga xam ne kenn xamu leen ou presque? Bu dee man xëy na mën nañ ma yuuxu, mën nañ ma gëdd te defuma dara, kon lan la ñu war a mun def 2700 et quelques détenus yi nekk foofu ca Rebeuss? Foofu laay waxee. Et donc Rebeuss nooteel la, beneen xeetu nooteel la. Dañuy noot askanu Sénégal ci wàllu njàng, ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu làkk français bi ñuy dugal ci école, ci wàllu français fa ak ñoom seen, waaye dañ koy noot itam encore ci wàllu buñ ko téyee, naka lañ koy en fait, ci yan condition, yan nekkin la nekk. Man jàppuñu ma pour loolu, ndaxte man mii ñu tuumal loolu, man waxuma ko, binduma ko, jàllalewuma ko. Dafa am benn ci mbootaay yi ma bokk te mu tudd Front pour la révolution anti-impérialiste populaire et panafricaine, FRAPP. FRAPP boobu moo def conférence de presse. Bésu conférence de presse bi, man bokkuma ci ñi ko animé. Vidéo yaa ngi fi, yéen sax ñëwoon ngeen daanaka, vidéo yaa ngi fi, nekk ma woon ci table bi. Donc waxuma ko, binduma ko, FRAPP boobu moo ko partagé ci page Facebook am. Donc man waxuma, binduma, bokk naa nag FRAPP France Dégage, maa ngi koy assumer tey, suba ak gannaaw suba. Donc en réalité du loolu lañ ma doon toppee. Lii gën a firndeel ne loolu toppee wuñ ma ko mooy bi ma jàppee talaata 16 juillet, dama ñëw, ñu ne ma kenn xamul lu ñu lay toppee. Li am mooy def nga ñaari post Facebook, yaa ko bind wala bindoo ko. Ma xool post Facebook bi, muy post Facebook buy naan vraiment métit la, naxar la, 59 at ginnaaw indépendance, suñu ay mbokk, moo xam ay ministre lañu, ay président wala même ay citoyen lambda, di feebar, di dem faju ay France ak ñoom seen, di dem dee ci hôpital France. Moonte de am nañ am boo xam ne amoon nañ diir boo xam ne loolu nga xam ne moo ñuy yóbbu Maroc mbaa France mbaa feneen di faju, mënoon nañ ko def fii ci suñu réew. Post boobu laa def, ñaari post. Ñu ne ma ndax yaa ko bind wala yooyu. Ma ne leen waaw, mais balaa maa tontu ndax maa ko bind ou pas, lan ngeen may toppee? Ñu ne ma toppee wuñu la dara. Ñaareelu fan bi, mercredi, ñu ñëwaat di ma laajaat yeneen. Ma ne leen lan ngeen may toppee? Ñu ne ba tey jii ni amuñu lu ñu lay toppee. Ajjuma la ñu soog a am lu ñu may toppee, te liñ may toppee, comme ni ma ko waxee sànq, waxuma ko, binduma ko. Donc en réalité du loolu lañ ma doon toppee. Liñ ma doon toppee mooy dama bokk ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci ñii di wax ne président Macky Sall surga ñi nga xam ne ñoo ñuy noot lañu, surga FMI ak Banque mondiale, surga France la, surga OMC la, surga Union européenne la. Président Macky Sall ak ñu ñu àndal dañoo jaay réew mi, dañ ko wanteer, wanteer boo xam ne nag dañuy bàyyi di ëpp ci askanu Sénégal ci ndóol ak ci ñàkk. Pour wax la dëgg, ba tey jii ni may wax ak yow, gisuguma lettre bi. Jotoon naa nag ay journaux, mais journaux yi da binduñu lettre bi yëpp, da ngay gis ay coupure quoi. Donc man mënuma la wax lettre bi exactement lan ak lan la wax. Damay imaginer rek, am na li ma gis, d'accord, li ma dégg ne loolu moo nekk ci lettre bi. Bi ma génnee ak léegi, bon, gisuma benn intérêt ma xool lettre bi, parce que quand même maa ngi fii di dund, am na li ma dund, mun naa waxal sama bopp sans jéem a xam lettre boobu, enfin lan lañ ci bind, est-ce que dëgg la ou pas. Man dama bokkoon ci prisonniers yi nga xam ne ñoom la ñu gën a surveiller. Jàpp naa ne que sax diir bi ma fa def, man la ñu gën a surveiller. Fépp fu ma munti dem, dañ may fouiller bu baax a baax, Balaa maa génn sama néeg, dañ may fouiller. Bu may ñibbisi.
Ñu gën ci ñu doon gën a surveiller daal.
Daanaka amul kenn ku ñu doon def loolu. Man dañ ma doon fouiller balaa maa génn. Bu ma dellusee dañ may fouiller. Bu ma demee visite dañ may fouiller avant. Bu ma dellusee visite ñu fouiller waat ma. Donc man mënuma woon génnee benn bataaxal. Benn ñaareel bi, donc bu ma mënul génnee bataaxal, man mënuma bind bataaxal ba di ko génnee. Li wër te wóor moo di ne en tant que ancien détenu, maa ngi confirmer lépp li nga xam ne wax nañ ko, te xam naa ne man xëy na nit ñi xaaruñu ma pour wax lan moo nekkoon ci Rebeuss. Xëy na man bi ma génnee ak léegi, li ma wax ci Rebeuss dama gën a précis, te bon, bëggoon naa xëy na gën a ñoŋal sama xam-xam ci Rebeuss, ndaxte mbir boo ko buggee soppi, boo buggee donc mu soppeeku, foog nga wax ndeyu mbir mi. Président Khalifa Sall muy jàmbaar bu am maanaa boo xam ne mu ngi tëdd kasowam ci fulla, ci fayda, ci fit ak ci jom. Khalifa Sall boobu laa fa fekk. Khalifa Sall boo xam ne saay su ma ko séenee day reetaan, saay su ma ko séenee li may njëkk a gis mooy ay bëñam, saay su ma ko séenee lu weex tàll lay sot, mel nii ngir pour dolli firndeel, dolli wax ne maa ngi set wecc. Saay su ma ko gisee lenn la may wax: gii taxawal temb, gii jàppal, bul yox yoxi. Khalifa Sall da doon sax fàtte boppam, maanaam mosuma wax ay mbiru boppam. Khalifa Sall daanaka dafa nekk ci kaso bi pour xëy na jàppale nit ñi, ndaxte man bés bu nekk daf ma doon yónnee ndox pour naan, daf ma doon yónnee ay fruits, daf ma doon yónnee ay journaux, te du man rek la ko doon yónnee. Bés mës naa di doxantu biir Rebeuss, enfin pas doxantu sax parce que daan moom doxantu, dama jóge visite di dellu si, ma gis ay brouette ak ay brouette ndox. Mu leer ma ne loolu du man rek maa si jotoon, ay brouette ak ay brouette ndox. Li Khalifa Sall ak yeneen ak yeneen. Mais Khalifa Sall bi nga xam ne moom laa fekk foofu, te muy Khalifa Sall boo xam ne dañ ko tooñ, di ko buntu xatal, di ko xoxotal ngir rek mu mun jàppale président Macky Sall. Khalifa Sall boobu wóor na ma ne que li ko gënal tey jii nii may jàkkaarloog yow mooy wax ci yeneen doomu Sénégal yi nga xam ne ñu ngi torox, ñu ngi dankaloo mel ni ay jën ci biir néeg yi. Wóor na ma ne que président Khalifa Sall bi ma bàyyi foofu, li ko gënal mooy ma wax ne noot yi ñuy noot détenu yi, ñuy toog 8 at te kenn du leen àtte, dafa doy, du dëgg, du yoon. Benn blocage rek laa mën a nangu, te dama bëgg mu leer naññ. Benn blocage rek laa mën a am, laa mën a nangu, mooy juge bi lu ma laaj, question yi ma laaj ak tontu yi ma ko jox, du ma ci wax. Blocage boobu mën naa ko nangu. Gendarmerie, laaj yi ñu ma laaj, d'accord, tontu yi ma leen tontu, du ma ko wax. Waaye bu weesoo blocage boobu, amul benn blocage boo xam ne mën naa ko nangu. Naa wax ba sagar xeeñ ci lépp li nga xam ne président Macky Sall ak ñu ñu àndal ñu ngi koy def, te muy loo xam ne loraange la ci Afrique, loraange la ci Sénégal, loraange la ci askanu Sénégal ci wàllu njàng, wér-gu yaram, mbéy ak ñoom seen. Donc bu yóbboo, bu dee dañ ma génnee teg sama bopp liberté provisoire ngir ma noppi wala ngir ma wàññi wax wala ngir ma bañ a dem manifestation aar li nu bokk wala manifestation FRAPP, wax dëgg Yàlla, blocage boobu moom mënu ma ko nangu tey, mënu ma ko nangu ëllëg, te amul kenn, te amul dara liberté totale mbaa nekk Rebeuss mbaa fu mu munti nekk, amul dara li nga xam ne mën na ma génnee ci xeex boobu, ndaxte sama xeexu askan la.